Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، صف البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، صف البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأطلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته الله ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي السؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدست سري يا قدوس مرتضيا عني وعنك رضيت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بطي منك يا الله. يا مؤمن في جناب الضر مع كدر، وهب لي الأمن في الدارين يا الله.
Noo ngi nuyu bokk yépp, di siyaare ñépp. Sama kàddu moom dama koy tënk rek ci yi joto jàll. Am na ñaar ñu Sëñ Fallu doon junj ci biir waxtaanam ne sëriñ bi daf leen a boole woon ñu doon ay bokk. Yàlla dogal bokk ga di wéy ba seen ñaari tëraay ya di lenn, muy sëñ ma Bañi Njaay di maami sëñ Murtala Njaay mii ak sëñ Demba Kebe. Sëñ Demba Kebe ak sëñ ma Bañi Njaay magante nañ lool. Sëñ ma Bañji moo ko mag fuuf, waaye bii leen sëriñ bi di boole daa laaj sëñ Demba Kebe noo def ak téereb sunu borom bi, yow mii day ca say bokk mel na daanañ ca yëngu. Mu ne man de mën naa koo wax, mën naa koo wax te duma ko xool. Mu ne ko yow de mokkal nga ko. Mu ne ko mën naa koo bind te duma ko xool de. Mu ne ko yow de wattu nga ko. Kon foofu am na ko wuute diggante mokkal alxuraan ak wattu alxuraan. Ca la ko boole nag ak sëñ ma Bañi Njaay. Ba mu leen di boole it daf na kenn ku ci nekk daf na ne ndax xam nga diw? Nga ne ko danaa ko xam. Mu ne mat na ko. Bañ gisantee ba ñëw, booba njaareem xumb na lool, donte ku ci nekk am na fa diir. Mu ne leen yéen ñii day war ngeen a mën a jàppante te fexe seen diggante dëgër, ndax yéen ñii de seen kër yi ëllëg ya ku jëkk a sàkket sa morom bu ñëwee du sàkket, yéenay taqaloo. Bi fi Sëñ Tuubaa jógee nag 1927 ba 1950 la fi sëñ ma Bañi Njaay jóge, ñu indi ko Tuubaa. 1951 la fi sëñ ma bañ sëñ Demba Kebe dikk, fekk am na ku ñuy wax Baye Sëriñ Ñang. Baye Sëriñ Ñang moomu la sëñ Tuubaa joxoon li ñuy waajale sëñ Demba Kebe bu fi bàyyi ko. Ba sëñ Tuubaa jóge fi 1927 ba 51 Bi sëñ Demba Kebe nelawee fii ci kër sëñ Mor Xari Kebe ci Darou Minane, ñu dem waxe ko sëñ Fallu, mu ne nañ ko waajal. Ba yàgg mu ne nañ néggandi ko tuuti, ndax wax nañ ko sëriñ Ñang, mu ne ñu ne nangam, mu ne nañ ko ko waxe. Bañ ko ko waxee nag la sëriñ Ñang indaale waajtaay yooyee, ñu waajal ko ca denc ko. Bañ ko dencee ba noppi lañ gis nag ne fii ñu ko denc moo sëñ ma bañ Njaay ñoo taqaloo, dara doxul seen diggante. Kon la leen sëñ Tuubaa boole woon dikk na. Sëñ Modou Racine Ndiaye mii bàyyi sëñ bii sëñ Mourtala moo ma wax ne am na dénkaane bu rëy bu leen sëñ Tuubaa boole woon dénk. Foofu la jeexale. Da leen a woo ñu dikk fi kanamam, doonte am na ñu ko fekke woon ñu bari. Mu ne yéen ñaar ñii ci lu ngeen ne? Kenn ki ne ko maa nga ca lañ ma digaloon. Kenn ki ne ko man de maa ngi déglu ndigal. Mu ne yéen ñaar ñëpp digal naa leen, te fu waay jëm na ko fa yóbbaale. Su ngeen demee na ngeen sax ci jub. Xanaa xamu leen ne ku jub kenn du ko yàpp? Ñu ne danañ ko xam de. Mu ne ku jub kenn du ko yàpp. Daal ne da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk, wàcc leen garab gu ne ba mu des gone yi wàcc leen ron gi. Ron nag ku ko xam da nga xam nam mel, dana coow ca kaw. Dan ne ron day mag sax yëbu ko sàkkaa gone. Kon bokk loolu nañ ko yóbbuloo ba Yàlla wane la wañ ak jàmm. Ñu xam ne daal lii sëriñ bi doon wax ci ak bokk lu wér a wér a wér a wér la. Am na xare bu amoon ca nañ doon dunde seen bokk. Bi xare bi jeexee, ñey wàcc wàcc nañ, ñee gaañu gaañu, ñuy lor lori di seet ku ñu war a xettali. Ñu dégg kuy laaj ndox, am ko ne kooko de diwa sama mbokk la ci wàllu deret. Ba mu wutee ndox di ko yët, ba mu di ko bëgg a naan, dégg kuy wax ndox ca ginnaaw, mu ne man yeeyewuma, kee moo ko yeeyoo te xamul ku mu doon, waaye ñoo bokkoon lu ñu doon wut rek. Ba mu mat ñeenti nit, ku mujj ko bañ ko koy jox dañoo fekk mu faatu, ñu wàññi ko waat di seet si ñett ñi fekk ñu faatu. Nga xam ne ku ne moroomam jariñoo ko moo ko gënal mu jariñoo ko moom. Loolu it sëriñ bu mag Sëriñ Tuubaa mii wane na ci misaal bés, xam naa seeni tur, boole leen këll boo xam ne cerey ndawal moo ca nekk. Ndawal sax mën naa doon, mën naa ànd ak cere ju nekk, waaye yàpp la bëgg a wax rek. Waaw, mbuum dana doon ndawal, dimb dana ko doon, waaye cere ak yàpp wenn dog lañ ca teg bu xaw a tane. Booba làmp yi am nga xam ne booy bu ñuy jëfandikoo dañuy taal làmp wala mu leer, déedéet. Waaye ku ko laal mu xam ko ba xam ko, da koy buux moroomam ba kenn mujj ko jariñoo, ndax ku ne defe nga ne sa moroom a ko jariñoo, yeeyoo woo ko, kii moo ko yeeyoo. Kon nag loolu mënees na caa jànge bu baax ana nu ñuy bokkee mbir ak nu ñu koy seqe. Bu ku ci nekk jiitalee lam jàpp ne mooy gën ci moroomam, te bu doon moom moom lay tànn, mu tànnal ko moroomam, dara du yàqu. Ñu ngi sant ñëpp, di sant sëñ Basiru mii nga xam ne moom la ñu fekk si tey, di doomi sëñ Demba Kebe, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi ba yàgg taxawu njaboot gi, te njaboot gi it yàgg ci ginnaawam, te ñun ñëpp ñu ànd nangoo déglu ki ñu war a déglu. Ñi ñëw ñëpp, yal na leen Yàlla defal aw yiw seen tànki dem ak dikk. Di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tëlewu dara, ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, mooy def di dindi, moom mayaat nu bañ fekk wat ko déwén, te bu ñu koy fekkee kenn ku ci nekk am ak wér akuk tal gu mën a ñëwee, te Yàlla bàyyil na fi suñ mag ñi ba ca kanam a kanam a kanam ju amutub àpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.